Après ñu commenté ci le temps que ñuy commencé waxtaan bi.
Soxna si, soxna maître Clédor Ciré Ly la, bu ma juumul noonu la, non?
Ah, loolu la.
Waaw, maître Clédor Ciré Ly muy avocat foofu ca Sénégal, di avocat wu Ousmane Sonko, mooy paa bi am sikki mi weex yi. Kii soxnaam la, muy quatrième femme. Quatrième femme bi dafa toog, mu ne paa bi moo jékki-jékki dem si kër moom mi ay waajuram, daa di ne njabootu xale bu jigéen bi di quatrième femme bi que quatrième femme bi dafa bëgg yàq àddunaam. Ñu ne ko si naka? Mu ne quatrième femme bi daf ko enregistré ay vidéo yoo xamante ni.
Ok, dama ne woon, xam nga démb damaa gis nga taxaw ak maître Ciré Clédor Ly, te gis naa seen affinité ak ni ngeen mel, mu nekk ay moment yu am solo. Bu dee sax mën naa am image bi nga taxaw ak kii maître Ciré Clédor Ly. Pape, boo déggee kàddu yi, mel ne que dañu bëgg a dugg ci dundu nit ki, bëgg ko yàq, mu doon loo xamante ni je crois que doy na waar ça.
Bon, yëfi privé moom fa kii nu mu tuddati, xam nga yaa ngi may gis même opposition bi ak yooyu bëri na ñu ma waxuma ñenn sax, am na ci yoo xam ne sax seeni mbir dañ ma koy yónnee, mais man maa tànn. Dama wax ne gis nga doomu aadama, li ko dalee ci jumba xam bi jëm suuf, sama yoon nekku ca. Loolu bindub suñ boroma, parce que li ngay wax day jeexital ci xaw ma lu mu wax, dégluwuma ko. Gis naa ñu def photo Kaliphone nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla, bravo de may ma ko rek.
Mais xam nga yàq bi.
Waaw, non, loolu koo yàq àddunaam mu yàq sa alaaxira.
Yàq
Ku ko man, gis nga nit li gën a bon loo xam ne dafa fa ne fang ngay promouvoir ay góor jigéen di ànd ak ñoom wala nangam ak nangam, loolu ku koy def, man leneen laay taxaw di wax. Daawda sama nopp yi lu dul li war a jeexital ci nit ñi. Voilà, ak jëwriñ, voilà. Gis nga lu dul luy jeexital ci dund gi, nga xam ne kii bu ko defee mu ñëw ci askan wi. Bu am na nag nu mu doon demee nekk fait divers, par exemple nit ki kii nga xam ne comme affaire kaawu fàllu ak yooyu mu yegg foofu, danaa ci wax. Mais comme yeggul foofu ba war a doon lu war a tas ci penc meeg wala dëgg la ak du dëgg, sama yoon newu ci.
Mais moom kii Kaliphone, lu mu ci jublu, yàq kër jàmbur?
Waaw, mais yow kali Déedéet, xam nga genre yooyu li ñuy dundee, xam nga ko.
Tas kër.
Man Daouda, Yàlla xam na ne bi ma amee sensu benn application bu ñuy wax Clubhouse, ma nekkoon ci ku ñuy wax TIC moo ko yoroon. Ruumu sénégalais ba gën a siiw foofu la, mooy ruum lañ ko doon wax. Foofu man fekkoon naa kii ñuy wax Adamo da daan fréquenté ci room, parce que room boobu boo ñëwee ci duggee Clubhouse, foofu la lay njëkk a indi, parce que moo ëpp doole. Ay bugaan yi dañ fa daan intervenir, docteur Abdourahmane Bouga Zali mi ba ci Saint Michel mi ak yooyu. Mais après la li waral loolu mooy biñ ñëwee ma di fa ñëw, mujj naa yor fa mercredi ak nangam di fa jàngale wolof. Àdduna booba problème mu confinement la, ñi nekk Japon, ñi nekk Chine, ñi nekk fu nekk, ñuy daje di si wecconte xam-xam. Ruumu juriste yi, même médecin yi, man boo gisee ma xaw a am sax yenn notion yi ci droit, parce que dama am sensu yenn juriste yi doon bëgg a xam yenn kii yi ci wolof, médecin yi doon ko xam. Booy joxante dafa am leneen looy jël ci nit ki. Bis dafa am Adamo ñëw yéeg ci room bi ne tig tig ne ko: "Yow dañ laa gëj a gis, yow ñëwatoo nangam." Mu ne ko: "Tig, sa room bi léegi dafa sérieux de trop." Man loolu bi ma ko déggee dama mujj ne alhamdulilah, parce que boobu ñun mujj nañu ku ñuy wax Mouhamed Lo, doomu sëñ Ibrahima Khalil Lo, doon jàngale, doon jànge Médine, Médinatu Munawara. Tey mi ngi fii, ñëw na Sénégal. Mouhamed Fadal, doomu sëñ Abdou Ahmadou Rafa, ñibbisi na, doon na fa intervenir. Cheikh Baye Niass, bëri xam-xam, ñaseen boobu mi ngi fa woon. Cheikh Tidiane Niass di ñaseen, ma ngi fa woon. Ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye, nekk ni borom xam-xam ci jumaa ji, boo demee am na cër yu ñu ko fay jox ci màggal jamono yi, ma nga ca woon. Dañ daan def di jàngale diine ji ci alxames bu nekk. Man ma yore ñaari bis, ñu jox ma ko, may jàngale wolof ak yu demee noonu ak ñuy wax ci culture ak yooyu. 11 heures bu jot, sëñ Xaadim Mbàkke, Mbàkke Mbàkke la, moom moo yoroon ruumu développeur yi. Développeur yi moom moo doon ñi nga xam ne ñooy créer ay application ak yu demee noonu, nga xam ne ci wàllu woowu la ñu xarañe. Ku mel ni Jean Michel mi, Jean Michel Sène, ak ku ñuy wax Prosal, ay taalibe ak ñeneen, ak Junior Amar, mi ngi fi, il est de Pastef Paris.
Chaque 11 heures ñoom dañ ci doon ñëw, te man ndeysaan gars yi yëpp seen room dañ ma ciy soxla, parce que dañ ma doon wax ak langue bi dañuy soxla même ay application yoo xam ne day kii. Moo tax Yàlla dalay dimbale yenn saa yi da nga dem fenn di joxe, ndeke yow yaay jël. Gis nga boo gisee ma man di wax ci yenn domaines yu bari, parce que xam nga période confinement ma def accident dolli ci, waxuma la confinement bi nekkoon ci Covid bi, mais man maa ngi woon en convalescence.
Convalescence, oui.
Suñ kër kenn du fa yenn, damay am jot. Man bu du woon ak Clubhouse jamono boobu, comme genre TikTok la, daf ma dimbale, def na sama thérapie, parce que doon naa utile ba ci sax jamono yooyu waa Google am na ci ku ñu doon jaar, te kooku sax moo xaw a yàq liggéey pour langue wolof ñu dugal ko ci Google GAFAM quoi, ñu ciy wax ak yooyu muy Google Translate ak yooyu. Liggéey boobu bi ñu koy liggéey ñun, boobu mi ngi ma fekk ci suñu groupe bi wolof ak xamle, dañ ci doon liggéey. Dañuy xëy yónnee la benn message ne la commenté ko, maanaam mel ni ñu yónnee la benn palaatu ceeb, nga ne waaw lii ceebu jën la, jën la ñuy def ci nangam nangam, am na roof, am na nangam nangam, bu ñu ko añee ba noppi def ci ataay, na nekk 16 secondes, c'est maanaam 5000 francs daanu na bu nekk. Nga xam ne man jamono boobu loolu bokkoon na ci li tax ma doon maa ngi toog liggéeyuma, mais loolu doon na ma may xaalis. Nga dem a dem ba mu nekk ay quelques phrases boo ko bindee nangami li ñi laay fàtte 15 000 francs. Maanaam man maa ngi doon toog te maa ngi mujjoon di liggéey.
Liggéey.
Je me sens utile ci sama réew ak yu demee noonu.
Bien sûr.
Kon bu may participer ci lu mel noonu, dem ba ku mel ni Adamo tey ni nga ko xamee ni moom mu yéegal boppam, avoué ne waa ji sa room bi dafa sérieux léegi de trop, parce que y a des imams. Bis am na ñu doon waxtaane diine, man ñu bëree bëri ci comme ça wolof may défendre ay valeur. Am na koo xam ne bis dafa yéeg ñu doon toj mbirum diine, mu déglu ma. Booba ba ci suba gi mu woo ma: "Saa yow ndeke jullit nga?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah yow ni ma la gisee ngay défendre suñu valeur ancestrale yi nangam na." Par moom yenn kémit la moom, mais daf ma jàppe woon ne kémit la quoi, parce que ceddo gi may tuddewoo ak gi may représente ak yooyu, mais xamuñu ñoom, parce que ci kémit yi am na ci ñoo xam dañu jàpp ne ceddo diine la te du diine. Bi ma waxee, ma ne ko li may jullit moo tax may défendre suñu valeur ancestrale, parce que l'islam dafa encourager loolu. Mooy lu ci doon lu baax rek, dañ ko war a promouvoir, parce que xubbul watan minal iman.
Dëgg la.
Bi ma dégloo ñuy def ay fan ay fan mu di ma déglu, bis mu woo ma ne ma: "Saa." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Foofu est-ce que xam nga saa wolof ji fa laa ko tuddee?" Maanaam saa wolof ji.
Waaw.
Foofu dafa amoon tamit jeu. Est-ce que xam nga génie en herbe ci foofu dama ko fa daan jouer, kenn masuma gagné. Sama équipe juróom benn jigéen lañu.
Français wala wolof?
Am na français, am wolof, am lépp. Amoon na juróom benn jigéen laa jëloon muy sama équipe. Junior ak may dégg cuun mi Demba Cuun. Fa lañ xamante ci application boobu. Dana la seedeel li ma lay wax. Génie en herbe dama daan jouer, maag juróom benn jigéen ñoo daan ànd. Man seen caan dama daan gérer leen Europe rek, ku ñëw Afrique loo fi andi ma duma la. Masuñ ñoo gañe nii, ñaari yoon lañ ko mas a def. Pour wax la ne ci noonu mu di ma topp ba bis mu woo ma ne ma: "Saa moom waa ji kémit bi." Mu ne ah, mu ne ma: "Est-ce que xam nga yaa ma delloo si bis boobu, bis yi gën a bi ma gën a am bànneex la." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Damaa tubbi woon, maanaam jullit laa woon, mooy damaa génnoon ci lislaam, parce que daje naa ku mel ni man gën koo dund valeur ancestrale yi ba pare te teew ko muy jullit àqal wax boog li ma jàpp jullit teewul ma bëgg a doon jullit." Moom mu doonaat ne ma: "Nangam laa woon, ab jullit laa woon, tarixa sangam laa bokkoon, waaye dama tubbi woon, yaa ma indiwaat." Te du kooku rek de, amaan na beneen soxna boo xam ne man maa ko jàngal wolof, moom it nekkul woon jullit, te ñun tax na ñaari nit tuubal nañ leen foofu ci ruum boobu. Kon bu ñu toogee ci pénc mi, yenn yi bàyyee ko. Bon, am na ñoo xam ne seen émission. Bon, déggoo na ak loolu quoi, xam nga.
Dégg na.
Donte ne yow man ma ne nga yëpp yow polyvalent nga yow am, macha Allah. Am na ñoo mën a toogal mu mën a wax loolu, mais nag wax dëgg Yàlla am jotaay bi jógee ci suñu plan de redressement bi, même la fa kii li mu wax ci biir plan bi la ko wax fee, même si les avocats wala nangam nangam ak yooyu, wax dëgg Yàlla am war nañoo bañ a Du xeeb nag dara nag quoi.
Dëgg la. Dégg naa la.